أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Assalaamu aleykum mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen wax ne yéen a ngi seen canal Nahwu wal I'rab wala nga ne grammaire arabe, ngeen ànd si seen mbokk seen xarit Oustaz Abdallah. Tey nag ñu ngi leen di présenté i'rab musanna. Nan la ñuy i'rabee lu ñuy tuddee musanna? Musanna nag mooy deel, mooy ñaar. Waaw, ñaar booy wax ak ñaari nit. Exemple nga ne ñaari xale yi ñëw nañ, wala ñaari góor yi ñëw nañ, wala ñaar ñi dem nañ, dikk nañ, lekk nañ. Nan lañ koy waxee? Loolu lañ tuddee musanna. Loolu nag boo ko iraab, iraab bi day daal di turabu bil xaraka, laa turabu bil xarakaat, waaw, bil huruf. Foofu si ay xaraf lañ koy iraabe. Bu fekkente ne ismu mufrad la, lu mel ni rajulun, lu mel ni rajulun, foofu da ngay wax rajulun, rajulan, rajulin. Exemple jaa rajulun, gis nga jaa fi'lul maadi, rajulun fa'il marfuun, gis nga kenn ku góor la, rajulun ngay wax, fa'il marfuun wa alaamatu rafihi dammatun, gis nga da nga koy iraabe ak xaraka, wa alaamatu rafihi dammatun ngay wax, zahiratun fi axirihi. Boo nee raayta rajulan, moom tamit noonu la, raaytu fi'l ak fa'il, rajulan day nekk maf'ulun bihi mansubun, gis nga wa alaamati nasbihi, gis nga wa alaamati nasbihi ba léegi xaraka nga ko iraabe. Bu fekkente ne jarra la, lu mel ni marratu bi rajulin, gis nga marratu fi'l ak fa'il, bi rajulin baa xarfu jarrin, bi rajulin jaar majrurun, gis nga wa alaamati jarri kasratun ngay wax. Waaye nag bu fekkente ne nekk na ñaar, wala mu nekk bu nekkee musanna, wala mu nekk jamu zakari salim, wala mu nekk jamu annas salim, jamu ñetti jamu yooyu moo am incha allah. Tey nag lu mu la bëgg a jàngal, bu fekkente ne nekk na musanna, foofu boo ko irab, boo ne rajulaani, jaa rajulaani ngay wax, bul wax rajulun, déedéet, ñaari góor rajulaani dañ koy tuddee. Kon foo ko irab, da nga ko irabee ak xar, yaani al xaraf, xarf nga koy iraabe mooy alif. Kon boo koy rafa da nga koy rafa ak alif, boo koy nasb ak boo koy jarra nga jarraa ko ak yaay. Exemple nga ne jaa rajulaani, gis nga jaa ñëw na, rajulaani ñaari góor. Kon boo ko iraab jaa da nga naan fi'l maadi mabni alal fathi, rajulaani da nga naan fa'il marfuun wa alaamati rafihi alif, gis nga wa alaamati rafihi alif niyaabati anil dammati, gis nga moom moo remplacé damm bi bu nekkoon si ismu mufrad bi fu nga doon waxee jaa rajulun. Xam nga bu nekkoon kenn da nga naan jaa rajulun, mais bu nekkee musanna nag wa alaamati rafihi alif niyaabati anil dammati li annahu musanna ngay wax, li annahu musanna. Boo paree nga ne wa nuunu iwadun ani tanwini fil ismil mufrad. Bu nekkee tamit maf'ulun bihi wala jaar majrurun, ba léegi yaay nga koy nasbee, nga daal di koy jarree yaay, lu mel ni raaytu rajulayni, gis nga raaytu rajulayni wala ma jarril yaay niyabati anil damati niyabati anil fata li annahu musanna, gis nga. Wala bu nekkee jaar majrur tamit noonu la, nga ne marratu bi rajulayni la ala kulli haal. Moo tax borom alfiya bi di wax bil alif arfa il musanna wa kila iza bi mudmarin mudafan wusila, gis nga kiltaaka zaak isnaani wasnataani kabnayni wabnataani yajriyaani. Mu ne la irfa il musanna, na nga rafee musanna bil alif ak alif, gis nga na nga rafee musanna bil alif. Waaw, noonu la tamit wa kila, kila tamit noonu la, boo koy rafaa irab musanna la yore, waaye nag kila dañ kaa yëgal si musanna parce que mulhaqun li musanna la, mulhaqun li musanna, nekkul musanna al xaqiqi, waaye mulhaqun li musanna, dañ kaa yëgal si musanna ala kulli haal. Kon loolu lañ la bëgg a jàngal tey si bunt bi. Mu joxe si ñaari misaal, gis nga ñetti misaal la. Misaal bii nii fii day nekk côté rafa, bu nekkee fa'il alif lay rafa, fii bu nekkee maf'ulun yaay lay rafa, bu nekkee jaar majruur mooy ñetteel bi, foofu yaay ba léegi lay rafa. Léegi ñu commencé fu muy rafa, fu muy nekkee fa'il, musanna bi fu muy nekkee fa'il, lu mel ni laibal wala daani. Laiba mooy foona, gis nga wala daani ñaari xale. Xam nga bu nekkoon kenn da nga naan wala dun, damm bi da nga koy, da ngay feeñ, da nga koy iraab ak xaraka, nga ne wala dun, wala nga ne al waladu, gis nga. Kon fii bu fekkente ne ñaar la da nga naan laiba foona wala daani ñaari xale, gis nga wala daani. Kon foofu alif nga koy rafa. Kon boo ko iraab laiba day nekk fi'lul maadi mabni alal fathi, wala daani day nekk fa'il marfuun wa alaamati rafihi alif ngay wax, wa alaamati rafihi alif niyaabati anil dammati li annahu musanna, wa nuuni iwadun anil tanwini fil ismil mufrad. Nuun bi nag daa ñëw pour remplacer mooy tanwin buy nekk si ismu mufrad. Xam nga boo nee wala dun, xam nga am na tanwin wala dun, wax nga nuun, kon nuun bii ni daa ñëw remplacer nuun boobu noonu di nekk si ismul mufrad. Voilà, moo tax nga naan wa nuunu iwadun anil tanwini fil ismil mufrad.
Beneen misaal bi mu ne la ittafaqa sharikaani. Ittafaqa sharikaani mooy ñaar ñi d'accord nañ. Waaw, ittafaqa sharikaani, ñaar ñoo xamante ni dañoo bokk dara, d'accord nañ, loolu lañ tuddee ittafaqa sharikaani. Kon boo xoolee ittafaqa fi'lul maadi mabni alal fathi la. Sharikaani, gis nga sharikaani day nekk fa'il marfuun wa alaamati raf'ihi alif ngay wax, wa alaamati raf'ihi alif niyaabati anil dammati li annahu musanna. Boo paree nga ne wa nuunu iwadun anil tanwini fil ismil mufrad, comme nuñ ko waxee si wala daani. Kon boo xoolee sharikaani wala daani musanna la, diyal la, ñaar la, moo tax ñu koy iraab musanna, mooy iraab musanna, da nga koy rafa ak alif. Beneen bi mu ne la awraqatil sajarataani. Gis nga awraqati sajarataani, awraqati sajarataani mooy ñaari garab yi am nañ ay xob. Gis nga awraqatil sajarataani, ñaari garab yi am nañ ay xob. Gis nga awraqa day nekk fi'lul maadi mabni alal fathi, waaye wa taataau taanis lay nekk, wa hurrikatu bil kasra liltiqaai saakinayni. Léegi as sajarataani da nga naan fa'il marfuun wa alaamati rafihi alif niyaabati anil dammati li annahu musanna wa nuunu iwadun anil tanwini fil ismil mufrad. Ba léegi loolu mooy irab musanna bu nekkente ne bo day rafa ak alif, kon alif lay rafa, nga ne wa alaamati rafihi alif niyaabati anil dammati li annahu musanna wa nuunu iwadun anil tanwini fil ismil mufrad. Beneen bi mooy mu ne la xadara musaafiraani. Xadara mooy ñëw na, musaafiraani mooy ñaari gaa yoo xamante ni dañoo tukki woon, ñaar ñooñu ñibbisi nañ, mooy xadara musaafiraani. Kon xadara day nekk fi'lul maadi mabni alal fathi, musaafiraani day nekk fa'il marfuun, waaye fa'il marfuun nag ana rafaul de, fa'il marfuun waaye wa alaamati rafihi, lan mooy mandarga rafa bi? Al alif, alif bi mooy mandarga rafa bi. Naam, wa alaamati rafi alif niyaabati anil dammati, niyaabati dafa remplacer anil dammati damma bi, dafa remplacer damma bi. Waaw, lan moo tax niyaabati anil dammati? Li annahu, parce que moom musanna, musanna la, mooy ñaar la, moo tax muy remplacer damma bi. Kon foofu bu nekkee musanna, alif bi day ñëw remplacer damma bi, waaye doo fa indi damma, moo tax nga naan fa'il marfuun wa alaamati rafihi alif niyaabati anil dammati li annahu musanna. Boo paree nga ne wa nuunu iwadun anil tanwini fil ismil mufrad. Incha Allah bu ñu ñëwaatee nag ñu ñëw si musanna fu muy nekkee maf'ulun bihi, foofu nañ ko nasbe ak yaay, ak fu muy nekkee Jaara majruur, foofu tamit nañ koy jarre ak yaay. Incha Allah nga ne kafaatu walidayni wala xaddastu sharikayni wala tasallaqtu sajaratayni wala wadaatu musafirayni, foofu maf'ulun bihi lay nekk. Wala bu nekkee Jaara majruur lu mel ni ishtaraytu min al sharikayni, gis nga ataytu al kurata lil waladayni, danawtu min as-sajaratayni, sallamtu ala al musafirayni. Gis nga foofu Jaara majruur la, waaye da boo koy jarra da nga koy jarre ak yaay. Incha Allah bu ñu ñëwaatee ñu daal di ñëw si irab yooyu. Kon na ngeen abonné bu baax a baax, ngeen partagé bu baax a baax vidéo yi. Kon xaaza, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh, fi amaanillah.